Aywa Cheikh, dañ koy dooree ak L'Observateur yéenekaay.
Ayo, ñu door ak L'Observateur. L'Observateur itam, xam nga ne wax na ci lu ñeel wàllu jaww ji, maanaam Air Sénégal, nees def itam ba rek daal di joyanti lu ni mel. Ñenn ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàll wi itam daal nañ ci addu ci réunion boo xamante ni ñu ngi ko doon amal, mu soxal aw ndaje. Soxna Fati, L'Observateur waxaat na ba tey ci lu ñeel wàllu radiation bu liste électorale bi, rabat d'arrêt, Sonko joue sa dernière carte, lu ni mel la rek daal di fësal. Wàllu dem ak dikk ba tey, waaye bi la yoon du si jaww ji. Lu toll ci 121 ci ay bus yoo xamante ni dees nañ ko daloo nañu ko, maanaam mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di BRT bi. Xam nga ne lu ni mel, 27 ci weeru décembre atum 2023 lu ñu ko bëgg a teg ci li nga xam ne moom moo di yoon wi. L'Observateur dikkaat ba tey ci tribunal bu Dakar, Ahmed Fall Baraya, moom mi nga xam ne ñu ngi koy topp jëm ci wàllu xupp ak itam li nga xam ne moom moo di voie de fait par son locataire, maanaam ka nga xam ne moom la rek daal di luyee. Madiambal Diagne itam mi ngi ci kaw. Xam nga ne moom moo xaatim livre bi lee mu dippee Amadou Ba, la dernière marche, le risque pour Amadou Ba. Loolee la daal di fësal ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur dikkaat itam ci li nga xam ne moom moo di mbirum sinébar, lu toll ci 3 tonnes yu cocaïne yoo xamante ni itam marine bi daal na koy foqati ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi doon jéem a rawale lu ni mel. Lépp itam mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, Haj Malick, ñu demaat ci beneen ak yéen kaay.
Muy Enquête.
Muy Enquête. Enquête dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di la mère des batailles la rek daal di fësal ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay bi mu rek daal di jukki ni ki tey. Ginnaaw Enquête, beneen ab yéenekaay.
Muy beneen yéenekaay avec la complicité de la
Ñu dem ci li nga xam ne, voilà, exactement, ñu dem ci li nga xam ne moom moo di Le Quotidien. Le Quotidien itam daal dinay addu ci lu soxal xeex lépp lu soxal wàllu trafic wu drogue, pêche record de la marine, maanaam li nga xam ne itam moom la ñu jàpp ci Sénébar mënees na gulet Fati, ndax itam dogal doxalin bi nga xam ne moom la ñu rek daal di amee lu ñeel li nga xam ne moom moo di Le Quotidien. Beneen ab yéenekaay, ñu yëraat ko.
Muy Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat ci leneen ak itam taxawaayu njiit bu réew bu Sénégal, maanaam doxalin wi nga xam ne itam daal dina koy am jëm ci wàllu le président salue un changement de paradigme, lu ni mel la rek daal di xëy fësal Le Soleil national. Ñu xalaat beneen.
Beneen yéenekaay, Libération.
Muy Libération. Libération itam dikkaat na ci ay révélation mu ñeel mbirum sinébar wi léegi nga xam ne marine wi daal dina koy teg loxo. Gën naa yaatal wax itam ci ñi nga xam ne ñoom lañ ci jot a teg loxo ak itam bateau boobee ana fan la jógee. Waaye jàppal ne benn Sénégalais mi ngi ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo doon jëf jëf ju ñaaw jooje. Soxna Fati, daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo.
Gannaaw loolu, ñu dem ci La Tribune.
Fermeture bu Walf, la Cour suprême corrige le CNRA, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Gis nañu photo ki nga xam ne nag moom moo di Babacar Diagne ci li nga xam ne moom moo di wet ga. Beneen ab yéenekaay.
Beneen yéenekaay muy Walf Quotidien.
Walf Quotidien, Cheikh Bamba Dièye, moom mi nga xam ne itam candidat la ci jongante yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal mu ñeel élection présidentielle atum 2024. La mu xamle moom moo di dañoo mel ni nag ñu toog ci li nga xam ne moom moo di ay xal yu tàng jër. Ay kàddu la yoo xamante ni moom moo ko yëkkati, moom Cheikh Bamba Dièye.
Aywa, gannaaw Cheikh Bamba ak Walf, ñu dem ci Les Échos.
Ñu dem ci Les Échos ak itam ñi nga xam ne ñoom ñooy layool Ousmane Sonko. Les avocats de Sonko visent cinq péchés de la Cour suprême, maanaam lu toll ci juróomi bàkkaar yoo xamante ni dir nañu ko Cour suprême. Ca kaw itam ñu gis ki nga xam ne moom moo di Lac de Guiers 2, moom mi nga xam ne itam daal nay addu ci lépp lu ñeel combat yi. La mu xam ne moom moo di nag day diir ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw, maanaam VIP yi, diggante Modou Lo ak ki nga xam ne nag moom moo di Boy Niang, ku ci am ndam moom nag bëgg na sëggalaale ak kookee. Ñu àddu ci beneen ab yéenekaay yi.
Beneen yéenekaay, Bés Bi Le Jour.
Bés Bi Le Jour dikkaat ba tey ci rabat capital di peelu ni mel. Waxaat na itam ci gestion bu pouvoir Jëm ci lu ñeel wàllug civil ak yeneen yu ni xeetoo, la leçon des militaires, loolee la daal di addu. Mënees koo liir itam ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Bés bi le jour. Ginnaaw Bés bi le jour, beneen ab yéenekaay, Fati.
Muy L'As Quotidien.
L'As Quotidien, le coup d'état civil la rek daal di xëy fësal. Ginnaaw L'As, beneen ab yéenekaay la ñuy addu.
Beneen yéenekaay muy Vox Pop.
Vox Pop dikkaat bu baax a baax ci limuk tonne yi nga xam ne moom la ñu rek daal di foqati ci du soxal wàllug cocaïne ci bateau bi lay ñu dippee ville d'Abidjan. Wax na itam ci xayma koppar yi nga xam ne nag noonee la toll, jàppal lu toll ci 125 ci ay milliards bu ñu rawle woon lu ni mel ba teg ko itam ci li nga xam ne moom moo di marché bi. Xaalis bi bari na lool, Fati.
Waaw, bari na itam naka noonu tooke bi muy drogue bi. Ñu dem ci Source A.
Source A dikkaat ba tey ci lu soxal mbirum Ousmane Sonko ak itam lu ñeel ONAS, li nga xam ne itam liggéey bi def na ko ci lu soxal nawet bi ñu weesu. Mu mel ni itam kaddu yi nga xam ne directeur général bi daal dina koy yëkkati, mu mel ni nag atum ren doxalin bi nga xam ne amal nañ ko ci baax na lool, Fati. Ginnaaw Source A, beneen ab yéenekaay.
Beneen yéenekaay muy Le Témoin.
Témoin dikkaat ba tey ci présidentielle atum 2024, moi Alioune Sarr président de la République. Kaddu la yoo xamante ni moom Alioune Sarr, xam nga ne bokk na ci ñi samp seen ndënd wutali ca 16 ba ca palais. Moom Alioune Sarr président de la République, trois points de suspension. Yeneen i ponk yoo xamante ni yéenekaay wile le Quotidien daal na koy xaatim. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën ko faram-fàcceel mbokku téléspectateur ñiy teewlu.
Aywa, ñu dem ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ci mbirum li nga xam ne moom moo di leader bu ex Pastef, moom Ousmane Sonko, nekk itam maire bu Ziguinchor. Le rabat d'arrêt, la dernière carte de Sonko la rek daal di fësal. Ginnaaw Sud Quotidien, beneen ab yéenekaay, Hadj Malick.
Muy tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record, Ligue des champions, Arsenal Lens, ni ki tey la ñuy xaar lu ni mel, ndax Nampalys dina doxalee doxalin ba mu amaloon ci li nga xam ne nag moom moo di match aller wi am déet. Laaj la woo xamante ni itam daal dinañ koy samp. Lu soxal itam wàllu làmb ba tey, Boy Niang jàppale nag moom mooy yaakaar bu mujj ca diwaan bu Pikine, ndax xam nga ne ña bàyyeekoo ca Pikine utali woon ci arène nationale, ñoom ñëpp daanaka dañoo féete kaw, dañ leen a féete kaw. Tax na itam moom Boy Niang moom moo nekk seen ak yaakaar ci digganteem ak Modou Lo, kan moom mooy daan. Waaye Fati, lu taw xam jarta yàkkamti. Beneen ab yéenekaay.
Aywa, muy Stade ba tey ak tàggat yaram.
Stade ba tey la ñuy tàbbi, mu ñeel Manchester United. Moom moomee itam dina amal match ngir rek daal di deqiwaat mën a amal li nga xam ne itam moom moo di yoonam. Lens itam di défi Arsenal, mu ñeel ba tey Ligue des champions, juróomeelu journée, Fati.
Ñu jeexale ak sunu lamb.
Sunu lamb, xam nga ne itam record bu Lansar, mu ñeel li nga xam ne moom moo di combat bi doxoon ci diggante Siteu ak itam ki nga xam ne moom moo di Lac de Guiers 2. Ginnaaw recours yi nga xam ne dugaloon nañu ko, CNG dëggalaat joxaat ndam ki nga xam ne moom moo di Lac de Guiers 2. Pàcc wu njëkk wi soxal li yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey, soxna Faty.
Aywa, jërëjëf Cheikh Biango. Mu nekkoon yéenekaay ak la ñu xëyee.